A baax ndax suñu digg moom lu yàgg la te ñëpp xam nañ ne Touba am na fi kër di taalibe liggéey Masaalikul Jinaan bi itam li nga xam ne Cheikh Sidi Moukhtar jël na Serigne Mountakha def ko jëwriñ yi, Serigne Mountakha tegaat ko ci sama loxo, Serigne Mbacké Faye nekk jëwriñ ja, moom mii moo jiite woon commission technique ba. Booba fekk bu mu nekk ministre, comme yàgg na ba jotaay bi ak seen. Kon xam nañ ci moom lu bari, xam ak dëggoom, xam itam pëstéefam ci biir. Kon suñu xel dal na ci, ñu ngi ci rafet jot bu baax a baax. Li ñu fi waxtaan itam ñëpp ko déggandoo, fànn yi nga xam ne li ci ëpp mën na, yi nga xam ne des na it xëy na moom dana ko topp ba ñoo àgg ci ndaje évaluation. Yàlla suñu borom dimbali ñu ba point yëpp mat ba màggal gi mel ni ko sëriñ bi bëggee. Kon ñu ngi ñaan rek ñu dugg ci bismillahi rahmaani rahim, génn ci alhamdulillahi rabbil alamin, te suñu borom tam sàmm ñëpp ba mboolem ko xam ne am nga yéene dem ci màggal ga, Yàlla dimbali la nga dem ak jàmm ñibbi si waat te
D'ici là ñaata réunion ngay def? La réunion d'évaluation nationale, hein. Bon, à peu près vers le premier, on peut le faire vers le premier.
Aar nit ñi ci accident yi, ndax loolu suñu borom rek ci mën a musal nit ñi. Ñi nga xam ne ñooy chauffeur yi nga xam ne itam ñooy yeb nit ñi, ñu xam bu baax ne ñu yeb ay nit lañ, ñu am ay njaboot ñu ne ci seen ginnaaw la, ñoom ay responsabilité, ñoom itam ñu seetaale loolu te jëfandikoo la Cheikh Mouhamadou Fadil Mbacké daa wax ci kuy bëgg a dawal oto. Loolu lépp buñ ko jëfandikoo rek ñëpp dañ dem ci jàmm ñëw ci jàmm. Di gërëm itam gouverneur ci taxawaay bi itam Serigne Ousmane Cissé, préfet ak sous-préfet ak mboolem service yi ñu ko àndal yëpp. Di gërëm itam njabootu Serigne Touba bi nga xam ne waru si leen gërëm, ndax ñoom moom liggéey bi ñu ànd ko ñun te liñ ca war a def lépp ñu def ko def, ñu di ko def na mu gën a rafet. Kenn ku ci ne xam ne sa bopp ngay defal. Di sant itam comité organisation bi nga xam ne ñoom ñoo ànd ak ñun liggéey bi. Kenn ku ci ne waxtu yaa ngi ci wane sa pasteur, di ci wane sa taxawaay. Di beral it ngërëm ñi nga xam ne ñooy waa Assirut ci seen taxawaay ci sànc yi nga xam ne ñoo ngi koy def ca dëkk ba tam. Di nuyu itam, di yóbbante nuyoo ci ki nga xam ne mooy président de la République moom mi nga xam ne moo leen sant te ne fi, di ko ñaanal suñu borom may ko kàttan ak wér ba mboolem naan yi nga xam ne réew mi suñu borom dimbali ko, may ko jàmm, may ko ak wér, may ko kàttan, def jàmm ci réew mi, def ak jubóo, def ak déggoo, xol yëpp àndandoo nekk benn jëm ci luy amal njëriñ réew mi. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh.